Dal leen ak jàmm mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Ca diwaanu Cambérène lañ koy doore ak 7 millions yoo xam ne asuwaay daal moo ko détourné ci ab compte Wave. Loolee nag mbokk yi waral ba commissariat bu Parcelles Assainies unité 15 daal di teg loxo asuwaay nag di ko toppee wàllum càcc goo xam ne da cee boole tëpp, waaye nag jëm nag ci wàllum fraude financière. Kookee nga xam ne mooy waaja, ginnaaw bi nga xamee ni dugg na ca bitig ba daal di fay sàcc nag ay téléphone Samsung. Ci noonee la ubbi ab compte Wave jàmbur daal di ciy sàcc nag 7 millions. Biñ ko tegee loxo nag mbokk yi, leen li mu teg comme lay mooy xaalis boobee de misé na ko ci xbet. Lii doy na waar mbokk yi. Ki nga xam ne mooy sàcc boobee de, bu ñu ko tegee loxo dara weddiwu ko ci, waaye nag li mu wax rek mooy li mu ñàkk ëpp na loolu, ni rek ñàkk na lu mat ci 239 millions de francs CFA ci atu 2023. Ba tax na nag ay carte d'identité yoo xam ni moom it daf koy sàcc di ci créer ay yeneen numéro de téléphone ngir mën di continuer di yëngu ci jeu boobee di xbet. Ca diwaanu Wakaam mbokk yi, lu toll ci 40 millions la ñu fekk ci ab këru benn waay boo xam ne dañoo njort ni mooy manager benn chaîne bu ñu naan Yum Yum. Foofee ca Wakaam, manager chaîne boobu teg nañ ko loxo. Liñ koy toppee nag mooy wàllum ju njaaj ak wuruc nag, waaye nag jëm ci wàllum abus de confiance. Enquêteurs yi nag daal di fekk ci moom lu toll ci 40 millions yoo xam ne xaalis kaas la ci biir néegam. Kookee nga xam ni moom mooy waa ji dafa manipuler woon li nga xam ne nag moom mooy chiffre yi, daal di nag sàcc lu toll ci 40 millions. Loolee nag jëmoon nag ci recette restaurant boobee. Ca diwaanu Kalifuru, li nga xam ne mooy bureau des douanes def nañ fa liggéey bu am solo ginnaaw bi nga xamee ni teg nañu loxo benn Renault boo xam ne nag dañ ko doon jëfandikoo nag di ci trafiqué wàllum drogue. Ba tax na nag 243 plaquettes ñu teg ko loxo. Loolee nag di ñollu bi ñuy wax cocaïne, mu toll rek ci 272,25 kilogrammes yoo xam ni valeur bi buñ ko estimé toll na ci 21,78 milliards yi suñuy koppar. Loolee sax tax moom bokk nag ci li nga xam ne moom mooy li gën a rëy ci li nga xam ne douane jàpp na ko ci at mi. Ñetti doomu aadama yiñ ci teg loxo nag duñu ay doomi réew mi, ba tax na nag ñi ngi ci kanamu l'enquête kat yi ñu leen di déglu ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ leen loxo. Tey njort rek ni réseau boobee réseau bu ngand la, yëngu ci trafic international de drogue. Procès bu doy waar foofee ca diwaanu Caaroy ginnaaw bi nga xamee ni kii nga xam ni mooy Moustapha Ba taxaw na ci kanamu àttekat yi foofa ca tribunal bu Pikine. Moomee nag liñ ko doon toppee nag yàgg na lool, waaye nag muy ñaawteef boo xam ni àdduna du ko fàtte ginnaaw bi nga xamee ni moom Moustapha Ba dafa xëpp dilian ki nga xam ni moom la joteloon ba daal di koy taal muy dund, ba kookee jaare fa nag ñàkk bakkanam. Loolee nag ñaaw lool ci gis-gis, ba tax na nag quartier ba yépp daal di jaaxle. Loolee nag di ñaawteef bi mi ngi amoon ci décembre atu 2021, waaye nag mbir moomee nag tax na ba nit ñi di xalaat nag ci wàllum violence bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci gox-goxaat yi. Ca Daaru Xuddoos nekk nag ci diwaanu Mboro sur Mer, aswaay daal moo fa doon jéem a sauver ab xale bu lab ba mujjee ñàkk bakkanam. Nekk nag ab chauffeur am 27 at, ginnaaw bi nga xamee ni tëb na songu géej ga ngir sauver xale boobee. Ci noonee la ñàkk bakkanam, waaye nag xale boobee moom it daal nañ koy sauver ba mi ngi ci loxoy sapeur pompier ginnaaw bi nga xamee ni nag ab vague moo ko dóor moom xale bi mu réer ci biir ndox mi. Gis nañ ko ca ëllëg sa foofa ca xonjo moom chauffeur boobee, ba tax na nag ñu yóbbu ko ca morgue hôpital Maam Abdou Aziz Sy ba ca Tivaouane. Mbokk yi, premier conseil ministre ginnaaw bi nga xamee ni amal nañu ab joyanti 6 fan ci weeru sàttumbar, ki nga xam ne nag mooy président de la république bi ànd ci premier ministre bi fixé nañu grande orientation yi mu nag jëm ci wàllum joyanti wàllum koom-koom te mu wéy yee salaat wàllu infrastructure, waaye nag xool bépp secteur boo xam ne rek mën naa jur koom-koom ñu dooleel ko ngir mën a yokk nag ci wàllum innovation ak création d'emploi. Waaye nag mu doon nag ci wàllum woo xam ne nag gouvernement da koy amal nag ci anam bu leer bu mucc ay. Lu jëm ci wàllu koom-koom ak yorinu réew mi, ñu gis ne nag kilifa yu bëri woo nañ leen wala boog ñu ngi tudd seeni tur ngir woo leen lu jëm ci nag ci wàllum saytu koom-koom gi nga xam ne dénkoon nañ leen ko, fu mu jugee fi mu jëm. Suñu sukkandikoo ci Le Quotidien, ci atub l'an 2000 ba suñ jonnee yàllay tey, lu toll ci ay centaine milliards de francs CFA la ñu investir ci wàllum inondation, waaye ba léegi nag inondation boobu moom dafay wéy di wullee ñaay. Bu ñu sukkandikoo ci ëttu yëglekaay bi, lii nga xam ne moom mooy gis-gis bu leer de amagul, ndax inondation yi ba léegi mi ngi ëlëm askan wi ñu nemmeeku ko ci réew mi nag bàyyiwul benn gox. Port autonome bu Dakar mbokk yi, conseil d'administration ba ñoom ñu ngay saytu lu jëm ci 10 hectares ci suuf foofee ca Môle 4, ginnaaw bi nga xamee dañ ko jagleel benn entreprise boo xam ne daal seeni boroom dëkkuñu ci biir réew mi. Loolee sax waraloon ba acteur économique yu bëri ci biir réew mi daal di génn doon Ñaawlu li nga xam ne suuf soosee nga xam ne jox nañ ko ñi nga xam dëkkuñu ci biir réew mi, di jàpp ne rek séddaleem bukki la. Ba taxoon nañ nag ñu demoon ci premier ministre ba daal di kalaame loolee nag waraloon ñu génne waat mbir yi nag ngir mën ko saytu. Ñooñee nag di acteur économique yi dañoo jàpp ni rek lii baaxul dara ci koom-koomu réew mi. Te buñ ci teelu te jug mën na koo nasaxal. Li gën a fës ci l'info yëglekaay nag di wàllum santé mentale fii ci suñu réew, ñuy jàpp ne rek 36%, maanaam 100 boo jël 36 biir réew mi dañuy wéyaleeg li nga xam ni moom mooy ay problème xel. Waaye nag ci ñoom 100 yoo jël 13 yi ñoom seen xel mi ngi jëm nag rek ci wàllum xaru. Ba tax na nag suñu sukkandikoo ci ëttu yëglekaay bi, ñi nga xam ne nag moom mooy gouvernement bi dañoo war a bàyyi xel lool ngir yokk nag li nga xam ne moom mooy bërëb yi ñuy fajee ñiy wéyaale ak problème mu bopp. Yëglekaay bi di àddu rek di xamle ni réew mi moom bopp ba bopp lu ñu ci ëpp dañoo katakay ni. Réewum France ay manifestation yu metti moo fa am nag ci diggante takk der yi ak manifester yi nag, ay nit ñu bëri daal ci gaañu nag, waaye nag ay mbir yu bëri daal di fay yàqu. Lu jëm nag ci wàllu manifestation yooyee nag ñi ngi ko yëkkati woon rek jëmale ko ci mesure budgétaire yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci biir gouvernement bi. Ci loolee wàllum santé, hôpitaux yi ak pharmacie yi ñoom ñëpp la mbir yi laal, waaye nag ñuy jàpp ni rek urgence la foofee ca réew ma, ndax lépp taxaw na te fi ne ni joyanti lu war la foofee ca réewum France. Ca États-Unis, Donald Trump moom daa dinay duut baaraam tuuma organisation bi ñuy wax Antifa, ginnaaw bi nga xamee ni kii di Charlie Kirk génn na àdduna. Donald Trump nee na seen loxo génnu ca, ndax nee na ab mbooloo la rek boo xam ne dañuy fitnaal réew ma. Waaye nag réaction politique yi dañoo waroo. Ñenn ci républicain yi na dañoo jàpp ni rek loolee groupe la bu légal. Ca booba temps ñi nga xam ne ñooy démocrate yi nga xam ne ñoom ñooy défenseur des droits civiques, ñoom ña ngi koy duut baaraamu tuuma. Ci wàllum tàggat yaram, fédération sénégalaise bu football daal dinañuy génn nag ngir jeexal rumeur yi nga xam ni mi ngi doon circuler di jëm nag ci wàllum éliminatoire coupe du monde 2026, ni nga xam ne noonu lañ ko doon relayer ci yenn site d'information yi, ni rek daje boobee ci diggante Sénégal ak Mauritanie du amee foofee ca Léopold Sédar Senghor, waaye nag mi ngi amee ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Mbokk yi ak xarit yi, kon lii mu gënoon a fës ci ëttu yëglekaay yi. Ñoo moon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Ñu jàll nag ci li nga xam ne nag moom moo gën a fës ci toile bi. Li gën a fës ci toile bi, mbokk yi, ñu doore kook mbirum escroquerie ak 5 milliards yi nga xam ne ñi ngi koy lim fan yi, boole ceeg mbir yi Farba Ngom mi nga xam ne nag moom it ñi ngi koy topp ci wàllum koppar yu takku, waaye it lu jëm ci ay foncier. Mbokk yi, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy Sénégal set def nañu benn plateau nag di xam rek ni ci seen analyse li ñuy jàngat mooy ki nga xam ne moom mooy Wally Seck moom ak Farba Ngom dinañu subir ay conséquences yoo xam daal mi ngi leen di xaar te kenn gënu leen koo xam ñoom ni jàpp googee nga xam ne jàpp nañ leen rek. Ñii nga xam ne sax ñoom ñooy seeni avocat ñoo leen gën a xam li nga xam ne moom mooy xaar seeni client. Mu doon nag loo xam ne mënul ñàkk. Ci Kéwoulo ñuy gis ki nga xam ne nag ab seetkat la, ñu wane nag nataalam muy Mbayang Jinne. Moom xamle na ni rek léegi fii nga xam ne mooy Sénégal bëri na ay sëriñ yoo xam ne daal dañuy mbubboo sax tur bi di faj, waaye nag li ñuy def lu ci ëpp nag alal dong lañ ciy wut, ni defuñu te Yàlla tax. Te en général ñenn ci ñoom dañ koy def rek ngir def commerce, ni rek ay rab ak ay jinne yi ñuy faj ak yooyu yëpp, ñu ni loolee lépp cinéma la, ndax nee na rab kenn du ko faj, dañ koy calmer dong. Loolee di ay kàddu ki nga xam ne moom mooy Mbayang Jinne, génn na nag ci Kéwoulo, waaye nag di xamle ni rek na ñi nga xam ne ñoom ñooy fajkat yi dawal yërmande, waaye na sénégalais yi yeewu, ndax lu ëpp ci li nga xam ne moom la ñuy doxal ay naxaate dong la. Ci Sans Limite, mbokk yi, ñu relayer rek vidéo bi nga xam ne nag ba léegi dafa viral, muy vidéo ki nga xam ne moom mooy Anne Marie Gomis. Anne Marie Gomis nag ku ne xam ko ci RTS, ginnaaw bi nga xamee ni am na ab émission bu mu doon waral doxal ak benn responsable port. Responsable boobu nag dafa dem ba dernier moment mu daal di gàntu. Loolee nag metti ko lool ba tax nag mu génn nag ci réseau yi ak cax si biir émission am di ko ñaxtu, di wax ni rek lii premier ministre war na ci bàyyi xel, muy ñi nga xam ne ay responsable lañu, te bu dul dara sax on a droit à l'information, te lu ci ëpp buñ leen soxlaa ci cadre yu mel nii, moom ak ay moroomam sax nee na day jafe lool ngir nga gis ñenn ci ñi nga xam ni ñoom la war ñu génn leeral, surtout lu jëm ci ay dossiers yoo xam daf leen di concerner. Bu dul sax ñoom, waaye nag am na sax koo xam dina am na responsabilité communication bi mën a ñëw teewal ki nga xam ni moom la ñu soxla. Waaye daal de toute façon moom génn na daal mer ba fut di woo ki nga xam ne mooy PM Ousmane Sonko, ni ko nag lii daal moo xew.
Ñii ku leen soxla ngir leeral dañ lay dëddu wan la ginnaaw. Mbokk yi, ci People 221 ñu gis nag ki nga xam ni moom mooy Cheikhou Sow génnoon àdduna ak li nga xam ni moom moo ca xew, muy nag mbir mu doy waar. Loolee nag blessure bu grave la woon boo xam ne benn xaritam bu ñu naan Moussa Ba moo ko jamoon benn tojutu biteel. Mu jigi nag mu ñàkk ba kanam foofu ci hôpital principal. Ñuy wane nag ay nataalam. Ki nga xam ne nag moom mooy raqu Moussa Ba, suñ sukkandikoo ci kàddu délégué de quartier bi, moom moo leen yóbbu ba kër ñoom Moussa. Ci la ñu tegee loxo Moussa Ba. Ci noonee sax lañ ko yóbbu ca commissariat ba. Cheikh mi ngi amoon rek 30 at nii rek, mi ngi doon noyyi ba hôpital foofu la ñàkkee ba kanam, ginnaaw bi nga xamee ni ñàkk na deret ju bëri. Te li nga xam ni moom lañ ci gën a bàyyi xel mooy mi ngi doon dund ba hôpital fa la ñàkkee bakkan. Waaye nag mbokk yi, ñi ngi naan ci koñ ba lañ dëkk wala dëkkuñu ci koñ ba, muy ci Barak, Liberté 6 Barak. Ki nga xam ne mooy délégué de quartier bi di Amath Sey, li mu wax moom mooy ki nga xam ni moom mooy Cheikh ci koñ bi la dëkk, muy Cheikh Sow. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy Moussa Ba, moom daanaka soriwu leen, waaye ni ñoom ñaar ay xarit lañu woon yu jege. Di wax ni rek li nga xam ni moom mooy indi violence yi, bu ñu sukkandikoo ci délégué de quartier bi di Amath Sey, bokk na ci drogue. Waaye nag drogue bi nga xam ni moom la ñuy dégg jamono ji muy suus. Moom délégué bi nee na loolee moom xam naa ni bokk na ci li nga xam ni moom mooy gën a indi jëye yu mel nii. Ba tax na nag li nga xam ni moom mën nañ ko cee jàpp mooy xale yi bëgg nañu xaalis te nangu ñoo liggéey. Loole it di ab mbir moo xam ni war nañ ci veiller bu baax a baax. Di wax ni rek moom délégué bi nee na parents yi, bu fekkee xale yi jàng nañu ba benn niveau bi, nañ leen laaj lan la ñu bëgg a def ngir ñu mën a gagner seen vie comme il le faut, parce que xale yi léegi dañuy bëgg xaalis. Loolee rek ruusee ci ki nga xam ne moom mooy Amath Sey, nekk délégué de quartier bu Liberté 6 Barak. Mbokk yi, ci Wasaare TV Liberté 6 Barak la ñuy dellu. Ñaari xale ñoo ñàkk seen bakkan ci benn parking. Xale yooyee nag, kenn ki ndeysaan ab njulli la woon, nekkoon nag di fo ci benn parking, dugg ci benn oto. Malheureusement oto yu fermé wu automatiquement, xale yi daal di ñàkk seen bakkan. Ñoom ñaar nag, kenn ki mi nga am 2 at, kenn ki mi nga am 3 at. Mu doon nag ay conditions yu metti yoo xam ne xale yooyee génn nañ ci àdduna. Waaye nag seen maam génn na daal di wax li nga xam ni moom lay yëg, waaye li mu jiital mooy lii ndogalu Yàlla la. Mu ni xale yi ñoom daan nañu fowee sax ci bërëb ba, waaye ndogal moo ñëw rek ni jamono jooju seeni waajur ñu ngi doon dallu, waaye nag oto boobee dafa tëju rek te noonu la ko Yàlla bëggee. Loolee nga xam ne nag moom mooy jëyee ji nag daa di indi nag tiis bu metti foofee ca koñ ba, ginnaaw bi nga xamee ni fan rek la ñu teg ci li nga xam ne moom mooy dëj bi ñu jóge, muy ki nga xam ni moom mooy Cheikh Sow mi ñu wax sànq nii rek. Yeneen ñaari xale yu ndaw, kenn ki njulli la, moom moo ñàkk bakkanam. Li ñu yor nag mbokk yi mooy bi ñu tëjoo ci biir oto bi, xale yi mënatuñoo noyyi, dañoo ñàkk oxygène. Ba tax na nag diggante 14 heures ñu leen di wër, ndekete ba 17 heures ñu ngi ci biir oto bi. Ci biir lañ leen fekk ñu ñàkk seen bakkan. Waaye nag ñu yóbbu leen foofee ca morgue ba, ginnaaw bi nga xamee ni saytu nañ leen. Mbokk yi, muy rek li nga xam ni am na foofa ca Barak Liberté 6. Maire bi nag li mu wax moom mooy du sax càgganteeg parents yi, parce que xeet yi bu amee en général dañ naan parents yi dañu war a vigilant, parents yi dañu nee na fii il ne s'agit pas des parents, ndax xale yi seeni parents dañoo napp si ñoom ba kenn ki sax nee na yaayam da ko daan boot nii mu doonee mag, am na 2 at yaayam di ko boot, donc dañ doon veiller ci ñoom complètement. Waaye nag nee na rek su ndogal ñëwee ñëw na, lépp daal la delloo ci Yàlla. Waaye nag di gën a ñaax parents yi tamit, ndax ci lu mu xat-xat nag ñu bokkaale ci xorom. Ki nga xam ne nag moom mooy maamu xale yi mi ngi ñaax parents yi ngir ñu gën a bàyyi xel, surtout ci jamono ji nga xam ni jamonoy vacances la. Feeling Dakar dafa ñëw ci li nga xam ni moom mooy recours Barthélémy Dias, ginnaaw bi nga xamee ni dañ ko rejeté foofa ca Cour suprême. Moom maire bi fi nekkoon ci Ndakaaru, fi mu ne nii moom dàq nañ ko, te xam naa ni fii ak 2029 du mën a nekk ci boppam Ndakaaru. Ki nga xam ne moom mooy Daouda Wali teewaloon fa Feeling Dakar, Moom moo indi ay xibaar jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy Bamba Niass ak ñi mu toogal ci plateau bi, di xam ne rek ni Barthélémy Dias ca weeru décembre lañ ko jëlee woon ca boppu mairie ba, waaye nag dafa dugaloon benn recours. Ba tax na nag boobu ba léegi ñu ko doon xaar. Recours boobee nag, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ni moom mooy Daouda Wali, ñi nga xam ni ñoom ñooy Cour suprême dañ koo dàq. Mu nekk rek ñetteelu recours yoo xam ni rek Barthélemy dugaloon na ko, ñu rejeté ko. Di xam ne nag Cour suprême mënta weddi boppam ñetti yoon, ndax li nga xam ne duggoon na, jotoon na fee jaar. Loolee mbokk yi moo gënoon a fës ci Feeling Dakar. Waaye mbokk yi, vidéo bi nga xam ni moo viral muy Déthié Fall mi nga xam ni dem na foofee ca Ageroute ngir mën a xool li nga xam ni nag moom mooy état des travaux. Moom Déthié nee na fi ne nii moom amatul toogaay te lépp dina leer, muy liggéey bi nga xam ni jëm na ci ay responsabilités.
Kon mbokk yi ak xarit yi, lii mu gën a fës ci ëttu yëglekaay yi, waaye it dikkal nañ leen ci li nga xam ni moom mooy def buzz ci toile bi. Di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ak kóolute bi, di leen ñaan ngeen aimé, di partager, di commenter. Bu leen fàtte bës cloche bi, su ko defee nag dara dootu leen raw. Di leen jox rendez-vous ba demee incha Allah ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.